أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. واذكر خلامي واحمد كلامي بلا ملامي ولا امترائي. صدد لساني نوي جناني صفي أماني وزد برائي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyu bi ziyaar bi al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Mbakke, ñu di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yàggal ka fi, dolli kattanam ak wéram, balim naa la liggéeyal maamam di Cheikh Ahmad Bamba, mu defe ko nu ko njortam te ànd ko mboolem taalibe yi. Waaye noonu la nga koy ñaanale alxalifatu Sëriñ Bara Gaye muy Sëriñ Nasir, ñu di ko ñaanal seen borom subhanahu wa taala dëbb ko kattan, dolli aw fanam, balim naa la liggéeyal Maam Bara lépp mu yeggale ko sagoom, defe ko nu faw ko njortam, ànd ko mboolem taalibe yi. Ñu leen di ziyaare bu baax ci weeru mag wu tedd wi ñu ne, dellu di leen ziyaare bu baax ci bis bu mag bu tedd bi ñu nekk, waaye noonu lañ leen ziyaare bu baax ci barab bu mag bu tedd bi ñu nekk, waaye it noonu lañ leen ziyaare bu baax ci waxtu bu mag bu tedd bi ñu nekk. Di dénkaanenteeg yéen ci dénkaane sunu borom bi subhanahu wa taala, te mu jaarale ko ci yonentam ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay mbokk yi, tomb bi ñu ànd ak yéen mooy zakat. Mu nekk loo xam ni toll nañ jamonoom ci lenn ci suñ mbokki baykat yi nga xam ni war nañ koo toppatoo, xool ni ko Yàlla digalee ñu defe ko ni. Ndax bu fekkee ni da nga koo génnee te def ko woo ko ni ko Yàlla digalee, day des. Kon tomb yooyu leen bëgg a dénkaante tey ji insha Allah. Sunu borom bi subhanahu wa taala dafa fonk asaka, fonk goo xam ni daanaka li ñuy wax muqaarana da koy lëkkalante ak julli. Fu mu toll, fu mu ko tudde ci biir alquran rek, fu mu tudde julli rek ñaare dañuy tudde asaka la ci teg. Sunu borom bi subhanahu wa taala boo demee ci suratul Bayyina maa ngi koy wax ni baada auzu billahi min ashaytan rajim wa ma umiru illa liyabudu llaha muxlisina lahu ddiina xunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa dalika diinul qayyima. Kon sunu borom bi subhanahu wa taala moom ñu digalee ñuy jaamu, waaye jaamu ko jaamu nu sell, jaamu ko ci diine ji nga xam ni moom la joxoon sunu maam Seydina Ibrahim alayhimu salaam. Nga xam ni Ibrahima wenn xeetu boppam la woon, waaye nag diineem dafa selloon lool. Ba mu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkee, diine jooju la ko Yàlla toppaloo. Moo tax mu ni muxlisiina lahu diin hunafa. Diine jooju diine la joo xam ne ju sell la. Waaye nag lam ci teg mooy ginnaaw bañ toppee ndigal suñu borom di ko jaamu, lam ca jiital te jaamu ga mooy taxawal waxtu yu juróom, lañ ca teg mooy az-zakat. Te nee na loolu mooy diine ju jub jë nag. Ki nga xam ne mu ngi taxawal waxtu yu juróom di génne azaka, bu ko amee kooku day muy ci diine ju mat, muy ci diine ju rafet, di diine joo xam ni moom la sunu borom subhanahu wa taala santaane. Ak ya ca topp muy haj Makka ak woor weeru koor. Yàlla subhanahu wa taala dellu wax ci alquranul karim Ni wa aqimu salata wa Aatu zakat. Kon gis nga ni ñëwaat na foofu sootu Muzammil, wa aqimu salata wa Aatu zakat, da ngeen di taxawal julli tey joxe asaka, ndax waaw gi day xataf. Wa aqimu salata wa, ginnaaw bi ngeen taxawalee julli ngeen di joxe asaka, waaye nag wa aqridu llaha qardan xasanan, da ngeen di lebale, di lebale ngir Yàlla, ndax lebale Yàlla du ko bëgg, ndax nit ki bu liggéeyee amul bu mu ñaani waaye na leb, loolu moo gënal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayran wa a'zama ajra. Nee na lépp loo xam ne jiitu ngeen ko day ci aw yiw, da ngeen ko fekk ci Yàlla subhanahu wa taala, huwa xayran wa a'zama ajra, te mu nekk yool boo xam ni yool bu màgg a màgg la. Kon ginnaaw taxawal julli, génne asaka, lebale ngir Yàlla moo ca topp. Kon nit ki nay lebale ngir Yàlla, ndax Yàlla nee na bu ngeen di lebale ngir Yàlla, man Yàlla maa leen di fulal la ngeen di lebale. Man da alladi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu wa lahu ajran karima. Loolu yam ci fulal la ko sax mu nag, waaye dala koy teddalal boole ci. Am fane fu ñu wax ne ma aataytum min riban li yarbu fi amwali nas fala yarbu inda allah wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha allah fa ulaika humul mud'ifun. Kon gis askan ni ko Yàlla bëggee, Yàlla lépp lu mu leen defal nga xam ak ndolleen la, ndax xam nga ni kii bay, Yàlla dafa dogaloon muy bay barigob gerte, barigob gerte booba bu mbay ma nangoo dëgg-dëgg mën na caa am lu jege ton. Kon Yàlla dañoo defal riba ndolleen. Kon Yàlla ndolleen gim ñu dolli moo gën ñu dolli ko alal yi ñun, ñu dolli ko alal yi ñu tuddee riba boo xam riba ndolleen lay doon pare jóge ci alalu nit ki, lu ci mel ne xeetu intérêt yooyu demee noonu. Moo tax mu ni falaa yarbu inda allah wa maa aataytum min zakatin turiduna wajha Allahi fa ulaika humul mud'ifun. Kon bu ngeen di joxe asaka, Yàlla da leen di dolli, waaye nag dolli loolu ngeen di dollee dañuy cee mu jëmmi Yàlla rek. Kon joxe asaka ko ngeen joxe asaka, Yàlla da leen ci fulaatal seen alal jooju mu nga xam ni moom la ngeen joxe, ndax asaka ji ngay joxe mooy sàmm nga def ci alal ala kulli haal. Kon aay yooyu ci la ñuy dégg ni asaka dafa war, Yàlla da koo farataal it ci koo xam ne mën na ko, ci ñu baree bari Yàlla ko farataal ci ñoom. Na hadis boo xam ne ñu ngi ko soloo ci Saxiix Muslim an Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar moo ko nettali radiyallahu anhuma, an nabi sallallahu alayhi wa sallam buniya al islam ala xamsin. Mu ne islam Yàlla subhanahu wa taala da koo tabax ci juróomi ponk. Ala an yuwahhada Allah, ginnaaw ba nga wéetale Yàlla subhanahu wa taala, wa iqaama salaa, taxawal julli, wa ita azaka. Kon mi ngi noonu day dugg seen mu asaka, wa siyaam ramadan wal hajjil bayt. Kon dégg nañ ci noonu ni ginnaaw ba nga taxaweelee baatu seede yi, gëm ko mu Yàlla subhanahu wa taala kennal ko, gëmaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ci jiitu mooy taxawal julli, ñaareel ba mooy joxe asaka, woor weer koor, aj Makka. Kon asaka benn arkaan la ci arkaani islam yi. Moo tax mu ni fa zakkaatu, zakat ahadu arkaani islam, nee na bokk na ci ponk islam yi asaka. Wa mubaaniyatul izam wa hiya qarinatu salaat fi mawaadi'i kasratin min kitaabillahi azza wa jalla, comme ni ko waxee ci aaya léegi. Dafa màgg moom ponk boo xam ni dafa bokk ci islam, dafa suñu borom lëkkale ko julli. Nga Yàlla ni mu fonk julli, kon lépp lu mu ko lëkkalee rek loolu ko amal solo la. Te li ñuy génne di ko joxe xaq Yàlla, ndax yow ginnaaw bu fekkee da ngaa bay, comme niñ ko xamee sunu réew, bu dee dem nga bay ñebbe wala nga bay dugub wala nga bay aaréem, kenn ku ne xam na ni Yàlla subhanahu wa taala mooy màndal ci nawet bi. Bu doon fa loo xam ne nag yaa ko wutal sa bopp, wut sa tokkoor, la nga fay bay muy ñebbe wala aaréem wala dugub, lu ñu ci mën a doon nga di ko roosee sa bopp, am na beneen atte boppam. Waaye atte bii nga xam ni mooy nawet bi ñu nekk, nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala moo tawum ndoxam nga ji, mu saxal ko, nga bay, mu màggalal la ko, def ca barke.
Loolu lay wax ni bu dee ci dugub ji wala ci ñebe ji, boo ci amee juróom benn bërigo, benn bërigo war nga koo génne àll, waaye nag jox ko ña ko moom, ña ko moom dañ leen tudd insha Allah bu waxtu yu maye. Waaye bu fekkee aarin la, juróom benn bërigo la wax, waaye aarin dañ koy àtte àtte tàndarma. Bu fekkee gerte dañ koy àtte àtte tàndarma, ñetti bërigo ak genn wàll boo ko amee war ngaa génne, am nga nisaab. Ñetti bërigoy gerte ak genn wàll boo ko amee am nga nisaab ci gerte gi, kon war ngaa génne ak kon juróom benn bërigo ya nga ko daan teg foofa dafa xaw xoloon, dafa bari, ndax ñaare am na nooy bayee am juróom benn bërigo dana jafe lool ci gerte. Kon gerte ak tàndarma wax na ni moom la ni gam-gam la ñoom ñaar. Kon boo ci amee ñetti bërigo ak genn wàll ci gerte da nga war a génne asaka. Kon ci asaka waram googu alxuraan di ko indi, sunna indi ko comme ni nga ko tëdd ci hadis bi léegi. Waaye nag ijma muy mboolem borom xam-xam yi dañoo dëpp ci ni xat iyan ko jóg dogu la moom asaka. Waaw, amul lenn luñ ci laam-laame ci ni jullit da ko war a génne. Waaw, moo tax mu ne waqad ajmaa al muslimun ala fardiyatiha ijmaan qat'iyan. Borom xam-xam yépp dëppoo nan ci ni asaka lu war la. Fa man ankara wujubaha min ilmihi bihi fa huwa kafirun xaarijun an islam. Képp koo xam ne xam nga di asaka dafa war, nga xam ko ba noppi man ko sa defoo ko, kooku génn nga islam, xaarijun an islam, kooku sax kaafir. Nee na képp koo xam ne xam nga ne asaka dafa war parce que génne ko, yow kaafir la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fi nekkee daan xeex ak naafiq yi. Naafiq mooy ki nga xam ne ba fi yonent bi nekkee gëm na ko, nangoo joxe asaka ngi caaju. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee jamono, dafa am ñoo xam ne dañoo lankaan di daan ni duñ génne asaka. Bu ko defee Seydina Ababacar taxaw ak ñoom di xeexaat ak ñoom. Kon ñooñu ban bañeen duñ génne asaka rek, kooku kaafir, dañoo weddi Yàlla. Ndax bokk ci ponk lislaam yi génne asaka ba nga ko amee. Ñooñu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne jamono dañoo taxawaat daan ñoom yonent bi da leen ëpp doole rek not seen, waaye dootuñu génne asaka. Seydina Ababacar taxaw di xeex ak ñoom ba nangu war génne asaka. Moo tax mu ne woon baxila biha aw antaqassa minha shay'an fa huwa min azalimina mutaarridina lil uqubati wa nikal. Képp koo xam ne nga nay ba nanguwoo génne asaka, wala ngay wàññi ci asaka ji, maanaam bu nee la juróom benn bërigo boo ko amee, benn bërigo ba ngay génne, nga def génne xaaju bërigo te fekk asamaan si moo taw taw, kooku Yàllaa ngi lay xaar. Yàllaa ngi lay xaar ak lan? Ak tooñkat nga ba noppi nag da ngaa bokk ca ña jalgat lil uqubati wa nikaal. Yàlla mi ngi lay xaare mbugal mu métti ëllëg yawmal xiyaam. Nga xam ne bu doon ci asakay jur gi la, ki nga xam da ko am 40 xar nangut a génne, wala mu am 20 béy, 20 xar nga xam ne 40 lay doon nga boole ko nangut a génne, wala ci juróomi gileem ba mu koy am, wala ca nag ba muy am 30, yooyu bu nangut a génnee, ñooñu ëllëg seen wey yi Yàlla subhaanahu wa taala da koy yóbbu ci sawara, seen wey yi doon feer, Yàlla tàngal ko ba mu tàng ci sawara, ñu dikk di ko ñaas ci kanamu kooku nga xam ne daw ko génne bi mu amee nag yooyu wala gileem wala xar yi, wala ak ci seen digg ginnaaw ya ak ci seen biir ya. Noonu la Yàlla subhaanahu wa taala di leen mbuugale ba nu mu ko soobee rek. Buñ faatoo ci bàmmeel noonu la leen def ba keroog mu taxaw bi penc, te bu taxawee bi penc bu leen atee ba noppi da leen yóbbu safaan, wal iyaasu billah. Moo tax mu ni al awal xaarij min al ardi min wujub wa samarati qawlihi taala ya ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa ma axrajna lakum min al ard. Yàlla subhaanahu wa taala nee na yéen jullit ñi na ngeen a dundale ci teey yi nga xam ni yéen a ko faggul seen bopp, wa mimma axrajna lakum min al ard, ak yi nga xam ni yéen koy génnee ci suuf. Yi ngeen faggul seen bopp mooy yi ngeen dugg ci marché bi taaba taaba ko ba am ko, yi ngeen génne ci suuf mooy li ngeen bay. Kon Yàlla nee na ngeen cay génni xaq Yàlla subhanahu wa taala, wa aatu xaqahu yawma xaq. Yàlla nee na na ngeen génni xaqam moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa azama xuquqil maal azakat. Waaw, bokk na ci li gën a màgg ci àq Yàlla ci alal ak lu mën a doon wala mbay, nga génn ci àq Yàlla subhanahu wa taala. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni fii ma saqati samaaw aw kaana xasriyan al ushr wa fii ma suqiya bi nadhi nasful ushr. Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadiis ni li ngeen bay nga xam ni asamaan si moo ko ñorel, na ngeen génnee fukkeelu juróom-ñeent ba. Maanaam bu fekkoon ni ko seen mag ñi daan natte, di natt juróom-ñeenti paan génne benn, wala juróom-ñeenti saako génne benn, wala 9 kilo génne benn ba fukkeel ba nga génne. Bu dee paan la fukkeelu paan ba, bu dee saako la, noo ko mën a natte rek baax na. Waaye yonent bi nee na asral al ushr, bu fekkee ni asamaan si mooy mandil, mooy mandal gàncax. Wa fii ma suqiya bi nadhi nag nafsul ushr, bu fekkee ni yaay rooseel sa bopp, nag rek moom la ñu tuddee wis, waaye mooy roose rek. Bu fekkee yaay rooseel sa bopp ba mu ñor, fukkeel boobu na nga ko xaajar génne génn ala kulli haal. Rawahul Buxaari.
Wala tajibu zakat fii xataa yabluqa nisaaban wa huwa xamsatu awsuq. Kon asaka ci li muy waree mooy ki am ñaari bërigo wala ñetti bërigo wala ñeenti bërigo wala ñeenti bërigo genn wàll, kooku asaka du ko war. Waaye la mu cay génne du ko tudde asaka, bu mu ko tuddee asaka na ko tuddee sarax, comme ni ko suñ fii di defee. Léegi dangay gis koo xam ne day bay lu man 2 kilo ñebe ba mu ñor muy day génne asaka. Déedéet, bu mu ko tuddee asaka na ko tuddee sarax, loolu lañ bëgg. Moo tax mu ni xataa yabluqa nisaab, waaw, wala tajibu zakata fii xataa yabluqa nisaab. Asaka moom du war mukk lu dul dafa man nisaab, comme ni nga ko waxoon, bu dee gerte ñetti bërigo ak genn wàll, bu dee ñebbe juróom-benn bërigo, bu dee dugub la juróom-benn bërigo, ala kulli haal. Kon loolu mooy asakay mbay. Kon du ñu dugg ci asakay jur ndax tey tax ñoo jug, waaye ci asakay mbay ci la ñu nekk. Kon asakay mbay Yàlla subhanahu wa taala ba mu ca digalee ni nga koy defee, nga xam ne wax na la li nga ciy génnee, ndax ay tàndarma yooyu duñ ko tudd, bu dee bele sax bi dana fi ñor, waaye moo yii moo ñebe dugub ñooy yam at. Waaw, ndax dafa am ñuy tuddee fuul, moom la arab di wax, muy 20 xeeti ñebbe yoo xam ne bokkuñ, te benn bu ne dañ koy génnee asaka nag. Waaye ñun suñu réew mi leen xam mooy ñebbe bii rek, ndax boo demee moom ba ca seen réew yooya haricot bi dañ ciy génnee asaka. Bii nga xam ne mooy moom lañ tuddee petit pois bi, réew moom yi ñor bu motee nisaab bi dañuy génne asaka. Waaye suñu réew mi leen xam mooy ñebbe. Kon nan waxtaan ci li nga xam ne moom lañ xam muy asakay ñebbe ak dugub ak gerte. Kon bu ko defee asaka moomu Yàlla subhanahu wa taala ba mu waxee li ñu génne asaka ba noppi, dafa wax ñu, dafa ni joxal leen ma ko ñi. Aaya bi dañ innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin wal aamilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqaab wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min allah wallahu alimun hakim. Kon ab takk-takk la bu Yàlla andi, innama dafa takk ñaata la takk? Juróom-ñett. Kon juróom-ñett ñooñu moom la Yàlla wax ni nañ leen ko jox. Wa man ahsanu minallahi hukman li qawmin yuqinuun, li qawmin yuqinuun. Képp koo xam ne rafetal nga atte bi Yàlla nag, yow jàppal ni fi goon nii bokk nga ca ña Yàlla tudde ay jullit dëgg-dëgg. Wa man ahsanu minallahi hukman li qawmin yuqinuun. Kon atte, rafetal atte bi Yàlla mooy ni ko Yàlla séddalee nga joxe ko noonu, bañ ko joxe ci diw ma joxoon tool bi wala diw nangam, déedéet. Bu ko joxee noonu, diw bu la joxee tool bi sax, maanaam bëri ca sart ni asaka jëm lay jox tax nga di ko jox tool bi, déedéet. Bu fekkee ne diw mu la jox tool ba nekkul faqir, doo ko jox asaka ji, asaka ji am ñu gën a yeyoo. Bu fekkee ne diw mu la jox tool ba asaka ja te ji am na ñoo xam si asaka lu gàtt gàtt dana mat bëri ko, doo ko ko jox moom dong. Am na ñeneen ñu nekk say faqir, bu ko ko jox ngir neexee la ko tool bi mu la jox, ngir déer mu jox la ko, déedéet. Kooku lislaam bëggeewul noonu, ndax am na ñeneen ñu nekk ci dëkk bi ñoo xam ne asaka ji moom bu ñoree lu mat 10 kër gi ci dëkk koo xam ne kenn ku ne am nga ca wàll, kon na nga leen ko séddale. Bu fekkoon nag jamono ba nga xam ne am na koo xam ne mooy laaj asaka, yow sa yoon nekku ci asaka, bu nga ko génne da nga koy teg fee, kon amul diw ma neex la ma koy jox, déedéet. Kan ko wa séddale loo mooy xool naka yooyu mu joxe, mu jox leen. Kon bu doon suñu jamono yi dañ naan bu ngeen génne asaka ni ngeen ko jox imaam ya, ñu xool ña ko yooyu ñu jox leen. Waaye yow boo ko séddale sa bopp, maanaam nga séddale ko ci yaaman ya, doo ko jox ña nga xam ne am nañ ci àq. Waaw. Fa sinful awal mooy xeet bi nga xam ne moo njëkk ci ki ñuy jox asaka, mooy al fuqara wal masakin, wa hum alladina la yajiduna kifayatahum wa kifayata ailatihim, la min naqudin hadirin wala min rawatibin sabitin wala min sanaati qaim wala min ghallatin kafiya wala min nafaqatin ala ghayrihim wajibatun, fahum fi haja ila mawasatin wa mauna. Qaala al ulama, borom xam-xam yi nee nan la jëkk ca nga jox mooy faqir. Faqir ak miskin nag ñaar la ñu bokkul. Faqir bi am na waaye amul lu ko doy ren dund ren ba déwén. Miskin bi nag moo ki nga xam ne bu reeree mën naa bañ a ndékki, wala bu añee mën naa bañ a reer. Ñoom ñaar ñëpp ko aajowoo, waaye ci borom xam-xam yi am na ñu wax ni jox faqir bi moo gën jox miskin bi. Ñun leen fi ngeen ko àttee woo, ñi ni faqir bu fekkee ñëpp dañ koo jox mën naa jekk ba déwén mu génne asaka. Ñoom foofu da nga ko àttee woo. Kon loolu it lu xiyaasu la. Waaw, wa hum lazina laa yajiduuna kifaayatahum, amuñu lu leen doy, wa kifaayata ailatihim, amuñu lu doy seen dundu njaboot. Waaw, laa min naquudin xaadiratin wala min rawaatibin, nga xam ne amuñu xaalis, amuñu lenn loo xam ne ñu ngi ko mën a jàpp muy mbirum liggéey, métier moo xam ne mën nañu koo jàpp, rawaatibi saabitin, métier moo xam ne nga ciy xëy suba guddeeg bëccëg ba nga am ci salaire bu la cay fay, wala métier moo xam ne yaa ngi ciy xëy sa métier bopp la fay ci salaire waaye yaa ngay liggéey loo mën a yóbbu sa kër, wala min rawaatib saabitin wala min sanaatin xaa'im, Amul benn liggéey boo xam ne mën nga ko liggéey tey jii, liggéeyal ko nit mu mën laa fay fay boo xam ne da nga ci mën a dund dund doy. Ñooñu kon Yàlla nee na mooy sinf bu njëkk bi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni fa an Abdillahi ibni Umar radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wasallam qaal la tasal almasalatu bi ahadikum hatta yalqa Allahu azza wa jalla wa laysa fi wujuhihim mud'atu lahmin. Nee na du ngeen dañ di laaj kenn ci yéen barseeg Yàlla subhanahu wa taala wa laysa fi wajhi musatu lahmi, nga xam ni kanam gi dootul am lii ñu tudde ndawal. Ki war a génnee te génneewul, war a génne asaka te génnewul asaka, àq Yàlla jooju ëllëg yawmal xiyaam nit ñi danañ ko laaj ay àq ba yax ba kanam gi dootul am ndawal, yax yi kese lay doon. Waaw. Wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man sa'ala an-naasa amwaalahum takassuran fa innamaa yas'alu jamran fa yastaqilla aw liyastaqsir. Waaw. Nee na koo xam ne fu bari yi muy laaj nit ñi alal nag moom mi ngi mel ne kuy laaj xalu sawara, fa innamaa yasalu jamran fa yastaqilla aw liyastaqsir. Kon nit ki li ma waxoon léegi ba nga amul bul ñaani, ndax nit ñi boo ñaani sax ñaari ñu yem, bul ñaani lebil. Waaw, ndax nit ki ànd ak ngoram di dund ngoram, Yàlla xam li koy metti mu di ko dund ba faatu moo gën muy taxaw ci mbedd mi di laaj, bu ko def. Ndax yoon saa sam ne woon na loxo bi féete kaw moo gën loxo bi féete suuf. Kon yow fexeel ba bul bokk ca borom loxo yi féete suuf, bul taxaw fenn di jooytu. Waaw, bul taxaw fenn di jooytu, bu munul da ngaa lott ba mu la rek tey. Te boo am tey bu fekkoon ab kilo ceeb moo la suur ci sa kër, nga lott ba amoo fo maanaam loo dunde, boo génnoon tase kenn mu jox la kilo ceeb wàññi ko dellu sa kër. Comme ni ko yalaankat yi defe dugg ci marché bi xëy suba ba 2 heures di yalwaan, ñooñu yelwoon njëlu tey, te njëlu tey dong nga sañ a yalwaan, añu tey nga génn ñu sarax la ko dellul añi wuti loo reere, waaye wutuñu la ngay wër. Moo tax mu ni inna hadha al maala xadiratun xaluutun fa man axasa bi saxaawati nafsi buuraka fii wa man axasa bi israafi nafsi lam yubarik lahu fii. Képp koo xam ne daal bisu tay bii kilo ceeb la war a dundal ñu jox la ko, yéemoo ca dem di jàll la ngay jàll Yàlla du ko barkeel mu ala kulli haal. Kon kooku mooy sinfu bu njëkk. Ak sinfu salis min ahli zakat ca aaya ba waxoon ima sadaqat lil fuqara mooy al aamiluuna alayha wa hum lasina yunassibuhum wulaatul umuri. Nee na ñaareel ba mooy ki nga xam day liggéey, maanaam moo daan wër di laaj asaka, loolu léegi amatul, kooku dañ ko jox xàqam. Waaw, bu fekkee ni nekkul koo xam ni faqir la wala miskin, nañ koy jox àqam ngir liggéey gi mu ci liggéey. Fekkee nag faqir la wala miskin, nañ koy jox ci asaka ji. Xalaa ko day am ñaar moom, da nga jox àq liggéey ji pare jox ko wàll miskinam wala wàll nga xam ne moom faqir la. Moo tax mu ni wal wulaatul umuuri li jibaayati zakati min ahliha, ki nga xam ne moo méngoo wàllu julli ñi ci laaj asaka yi. Fa yu'tuuna minha bi qadri amalihim wa in kaanu agniya. Gis nga, wa in kaanu agniya, nee na fa yu'tuuna minha bi qadri amalihim, na nga ko jox kem li mu liggéey, li mu wër di ko liggéey di ko laaj, wa in kaanu agniya, donte day wooy omal. Wa amal wukalaaw li fardi min annaas fii tawdiixi zakat, ndax kooka nit ñi dañ koo jël rek féetale ko muy laaj wala asaka gi mel noonu. Moo tax mu ne alxaasinu muslim al amin alladi yunaffidu aw xaala yu'ti ma umira bihi kaamilan muwaffaran tayyiban bihi nafs fa yadfa'u ila alladina amara bihi ahadul mutasaddiqin wa in lam yatabarra'u bi tafriqiha a'taahum sahibul mal min mali la min zakat. Waaw, ki nga xam ne am na alal waxoon nañ day génn asaka, ki nga xam nag amu ko wala amul lu mat a kii ila alladina amara bi ahadul mutasaddiqina, na nga xam ne maanaam na bokk te ñi nga xam ne sarax lay joxe rek, ki nga xam ni am na li mu am musul sax lañ ci jubloo wax. Kon kooku mooy ñaareel bi. Asinfu raabi wala boobu kooku mooy ñetteel bi. Ñu dem ca asinfu salis bi. Asinfu rabi bi mooy al mu'allafatu qulubuhum, ki nga xam ne doogu tuub dugg ci diina ji, kooku nee na wahum du'afaa'ul iman, imaanam dafa oyof. Kon neen nañu ko jox asaka, ndax fekk da ngay doog a génn ci diine, génn diine dugg ci diine ji, diine ja nga nekkoon boo fa demee mën na laa rey. Kon yow ba léegi dëgër goo ci diine, waaye nag nan la jox, bu la joxee mën naan nga am ak dëgër ngir mën a aw man yoxsha sharruhu, wala mu ragal ci aw ay, fa yu'tuuna min zakati ma yakunu bi taqwita imaanahum aw dafa sharrahum idaa lam yanfadu illa bi i'taa'i. Kooku fekkee amul lu mu jëfandikoo nañ ko jox asaka ji. Bu fekkoon sax ñun ñëpp ngi ci dëkk bi, moom dong war nañ ko mën a jox asaka ngir mu am lu mu dëgëre, am lu mu sampe kër, am lu mu takkaatee soxna ba mën a gën a mën a sàmm dëgg diine ji. Loolu mooy ñeenteel ba ci li Yàlla wax. Asin fu xaamis ariqaabuhum arqaabu maa loolu amutu. Riqaab mooy koo xam ni Dañ ni ko boo joxee nangam ñu goreel la te amu ko, kooku sañ na ko jox asaka ngir mu joxe. Waaye riqaab ba léegi mën na dugg ci ki nga xam ne borom bor la, kooku sax xaari mi la ñëw ci biir. Waaye ki nga xam ne dafa am ay bor yi bari te mënu koo fay, kooku mën nañ koo jox asaka. Bu fekkee nag ku lot la, mën nañ koo jox asaka ngir mu fay borom yooyu. Wahum arqaau almakatibuuna alladina asharaw anfusahum li yuharriru bi zalika anfusahum. Bu fekkee joxe nga dara daal, moom dana la goreel, kooku na ko. Asinfu sadis, juróom-benneel mooy alxaarimuuna allati yatahammaluuna xaraamatan wahum nawaani. Xaarimuuna nag ñaari, maanaam ñaari matière la, ñaari pàcc. Xaarimuuna mooy ki am ay bor, alladina yatahammaluuna xaraamatan wahum nawaan. Al awwalu man tahammala xaamala al islaahi zaati bayn wa itfaa al fitnati fa yu'ta min zakat bi qadri xamalati tasji'an lahu ala hada al amal an nayl allati bi ta'lifu al muslimin wa islahu zaati baynihim wa itfaa al fitnati wa izalati al ahqar wa tanafur. Wa an qabisati al halali qaala ta'amaltu amalan fa ataytu nabi sallallahu alayhi wa sallam fima qala nabi sallallahu alayhi wa sallam iqim hatta ta'tina sadaqatun fa na'muru laka biha, thumma qala ya xabisatu inna al-mas'alata la tahillu illa li ahadin thalatha rajulun tahammala hamalatan fa hallat lahu mas'alatu hatta yusibaha thumma yumsik. Ki nga xam ne dafa dëkk ci réew mi dem ci réewi naar yi, am na xaalis, am na lu ko doy, waaye lan moo tax mu ñu dëkk muy laaj asaka ci biti? Islaax. Xam na ni am na ñoo xam ne amuñu fii, ngir mu bëgg a yéwénal seen dund comme ni ko siit la ñu sax ñenn ñi daan defee, dem ci biti ñu jox leen asaka, ñu ñëw séddale ko fii ñu ko loolu ba léegi baax na, loolu baax na. Waaw, lépp loo xam ne daal day yéwénal ngir jullit ñi mën a am fun mën a jàllale seen i mbir, moo xam rajo lay doon wala télévision lu mën a doon, nga def ci biti ñu jox la asaka nga def ca loola, loola it ba léegi nangu nañ. Kon bu ko defee fi ñu wàccee suñu kàddu mooy su ba nee ñaareelu xaaj bi muy ki nga xam ni dafa nekk noosóor. Waaw, ki nga xam ne bu lebee moom leb ginaari jàmbur daal ni asaka jaa ngi ñëw, bu ñëwee bu fay ko, kooku nee na bu ko kenn jox asaka. Leb nagu jàmbur wala bay jàmbur, kooku nee na bu leen ko jox asaka. Koo xam ne ab noosóor la moom asaka kenn du ko jox. Waaw, kon boobu mooy juróom-ñaareel ba. Juróom-ñetteel ba mooy ñu daaneel suñu kàddu mooy ki nga xam ni moom ni sabil la doon ndoxandéem, dafa ñëw ci dëkk bi, am na xaalis fa mu jugee, waaye fii amu fi ku ko mën a lebal, waaye fekk am na ku mën a lebal kenn du ko jox asaka, amu fi ku ko mën a lebal, amu fi mu bokk, kooku dañ ko jox ci asaka. Waaye fekkee am na ku ko mën a lebal nag moom du ko jox asaka, waaye day leb bu delloo dee mu fay. Kooku mooy juróom-ñaareel ba. Waaw, kon ñii mooy ñi nga xam ni moom la Yàlla tudd. Juróom-ñetteel ba mooy kii xarañi, xara nag amatul léegi. Kon fi mu toll nii muy sëriñ daara yi ak ku mën a doon war nañoo lekk asaka. Asaka dañ ni faqiir lañ wax, bu njëkk nag sëriñ daara kenn tudd ko ci, waaye sëriñ daara fekkee faqiir la dafa yeyoo ci jox ko ci asaka ji, da ci am wàll. Ndax bu njëkk sëriñ daara yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma fi nekk ñi daan jàng, yonent bi leen yoral seen lépp. Bu doon amir mu'minin ban fi nekk ñiy jàngale ñoo leen yoral seen lépp, waaye sëriñ daara léegi kenn yoreelu leen dara. Kon ay faqiir lañu, dañoo war a jot ci asaka ji seen wàll. Waaw, kon loolu mooy juróom-ñetteel ba muy leen waxoon muy kii xare. Kon bu ko defee lii la Yàlla faratal ci asaka ak ñeen ko war a jox. Kon wax ci weesu dul mate, lu jub ci wax ji fa min Allahi, lu ci dëng fa minni. In uridu illa al-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.